Waaw, wàllum accident yi nag dañ cee teel a am ay victimes, ndax oto bi ñu njëkk a annoncé boobu côté Saint-Louis la. Foofa amoon na fi 17 personnes yoo xam ne amoon nañu ay jafe-jafe. Ginnaaw bi beneen accident bi ñu mujj jot ay xibaaram, nga xam ne ñooñu lijjanti nañ leen, ñooñu ay 40 quelques personnes ñoo ci am ay blessé. Kon xam naa ren chiffre bi ñuy am bu màggal gi jeex muy ëpp yi ñu daan am. Li nga xam ne nag moom la ñuy fi ñuy jëlee xaalis bi nga xam ne moom la ñuy def ci dimbale nit ñi, dafay jóge ci membres yi nga xam ne ñoo taxawu kuréel gi. Ñun ñoo ci njëkk a indi suñu apport, joxe ci suñu cotisation. Am na ay carte ndimbalante yoo xam ne tamit dañ koy faral di ko jaay ngir nit ñi di ci barkeelu, ak ñi nga xam ne ay bonne volonté lañ. Waaye li nga xam ne mooy ëpp ci li ñuy am, ci li ñuy dugal ci kuréel googu, mi ngi jóge ci xalifa général de Mouride, moo ñuy gën a dimbale ngir ñu mën a def suñu liggéey ni mu waree. Ak kii nga xam ne mooy porte-parole xalifa général Mouride, daf ñuy dimbale moom itam bu baax ci di ñuy jàppale. Xalifa général Mouride jox nañu 5 millions ren, donc moom mooy ëpp lu muy joxe, li muy participer ci kuréel googu.
Sànq wax nga ko jafe-jafe yi.